Auzu billah, bismillah, inna wan yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa àdduna, nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax, ñoom ñëpp ñu génn fa, leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di baal ñëpp àq ci weeru koor bi, di baaluwaat ñëpp àq ci weeru koor bi, di wax ni message boo xamante dañ koy lancer rek, ndax ñun ci làmb lañ bokk, bu làmb taxawee ñëpp la taxawal. Kon madame la ministre, ñu ngi lay ñaan ni bëgg nañ fii balaa suba nga ubbiwaat làmb ji ba nit ñi nekk ci seen activité, ndax bul fàtte ay journée moo ngi ci le 12, ñoom pare mi ci lañ war a jouer bëre le 4 avril am na makan war na ñëw. Combat yooyu yëpp ñu ngi koy xaar. Booy fi mu nekk ni ñu ngi toog di xaar, champion yaa ngi toog di xaar. Ñu ngi la ko ñaan rek, yaa ma gën a xam, gars yi jàpp ci, ndax làmb ji fi mu nekk nii bu taxawee ñëpp la taxawal. Waaye dañ jëm nag ci le 12, ñu ànd ak Bamba Milano, grand combat bi war a dox ci diggante Param ak ki nga xamante ne mooy armée bu Ndewraan. Param nag dañ koy jox mu nuyoo. Param nag dafa dugg ci bawal bawal yi, génn duggaat ci bawal bawal yi, waaye dinaa ko laaj nag ma lan la leen neenoo noonu, lan la leen neenoo. Param, nuyu naa la.
Waaw, di wax onze billahi bil iman, bismillah bil islam, wa jërëjëf Serigne Touba bil ihsan. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur. Waaw, di nuyu waa ginnaaw raay nord sud, surtout ak Pikine, di nuyu waa Pikine bu baax a baax, waa Noto, Saaw, Ségal, Ndour Ndour, di bëgg waa Altu Ndangal ma bu baax a baax, waa Kédougou maa ngi leen di siyaar. Waa di la fay Mado, di nuyu gars yi fi nekk yëpp, ñoom Saloum, macha Allah, di nuyu sunu waa écurie bu baax a baax, Père Dégol, Père Line, Père Xës, di nuyu sama coach moniteur VC, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, ak waa Saal ba ñoom Moussa Lo ñëpp. Maa ngi bëgg waa ginnaaw raay gi nag yëpp. Waaw, noonu la demee.
Balaa ñoo ñëw ci combat bi, dañ naan mbër ak koor, koor gi, entraînement yi ak avant budul koor, lan mooy seen différence?
Non, dina tar moom, ndax koor bu dul koor, koor ku ne xam na ne doole doole biir la, biir mooy doole. Waaw, ba ngay xëy toute la journée lekkoon naanoo, bu ko dem entraînement dina tar, mais ñu ngi ciy ànd ak suñuy coach yoo xamante ne par rapport ak bu ñuy lekk di naan. Waaw, am na différence bu bëri, dañuy détaillé entraînement yi bu baax, mais ñu ngi entraînement bu baax a baax comme da heure bi ñu daan entraînement. Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax, incha Allah. Waaw, ñu ngi koy entraînement, ñu nag suñu paay ku si mel ni Père Dégol, Père Xës ak Père Leen ak Boy Niang 2, ñu ngi leen siyaare bu wér, ñu ngi si entraînement yi bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen di teg lu metti.
Waaw, ñu ngi ñuy teg lu metti bu baax, barki Sëñ Bamba. Waaw, di waaj bu baax a baax a baax nag, incha Allah.
Nga jóge ci combat, sa combat bi nga xamante ne moom la ñu jóge, lan nga ci jàngat loo xamante ne def nga ci ay erreur, ak lan nga ci jàngat loo xamante ne bu doon buñ tëggaatoon combat bi doo ko def?
Waaw, am na lu ñu si jàngat lu bëri bëri, am na lu ñu si nekkoon, lu ñu si jàngat bu bëri bëri. Du ma xajamal def victoire jàmbur, mais daa am si luñ jóge woon quoi. Làmb ji par rapport ak làmb ji jege woo. Mënuñu woon kii ndax journée bi dafa yàggoon. Mais instant yii nii am na lu ñu si jàngat bu baax, ñu nag suñuy coach yi, comme ni ma ko waxee rek. Mais ñu ngi siy travail bu baax a baax a baax. Te incha Allah làmb ji di ñëw ak boobu dina am différence bu bëri. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax ñu ngi ciy liggéey ak suñuy coach. Waaw, incha Allah.
Nga jóge ci Ramdan, pour lu tax choix bi armée bu Ndewraan?
Non, du dara, parce que benn la rek daanaka, dafa fekk ne côté boobu samay adversaire ñoo fa ne, en plus ñoom gënu ñu maa dëkk Bawol, ndax sama yaay mu ngi dëkk Ndour Ndour, boo ñëwee ba ndàngal ma da ngay dugg ci biir. Waaw, sama yaay mu ngi dëkk Ndour Ndour, di profité di si nuyu waa Ndour Ndour bu baax, waa Sew maa ngi leen di siyaar. Waa di nuyu waa Ngoy Aline Sylla bu baax a baax a baax, maa ngi leen di bëggee, waa Kër Sayer maa ngi leen di siyaar bu wér.
Kon li ñuy naan dangaa neenu bawol bawol yi, nañ wax ni yaag bawol bawol daal benn ngeen, comme ça yaay bawol bawol.
Non, man maa leen gën a neex bawol bawol sax, billaay wallaay billaay, daal doon da ay bawol bawol kese bëre. Waaw, làmb ji moo xat, mais incha Allah samay adversaire daal ñoo fa ne. Waaw, incha Allah.
Préparation combat bi passe ak bii nii, ban moo gën a metti?
Non, am na différence bu baax a baax a baax.
Ban différence la am?
Am na différence bu bëri bëri bëri. Waaw, mais incha Allah daal ñu ngi waaj daal, ñu ngi waaj Mado bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, incha Allah ñu ngi waaj.
Di ñaan Yàlla may leen ndam. Combat bii nii dafa nekk combat boo xamante ne, comme li ñuy wax rek, dooy combat boo xamante ne waroo ko perte, combat boo war a gañe la. Nan nga ci demee?
Non, bi gañ pay la, man mii sax xam naa loolu, moo tax ñu ngi si travail bu baax a baax, gañ pay la.
Kon xam nga ne waroo def erreur.
Non, musul def loolu, du ko mës a def incha Allah, bii gañ pay la. Waaw, di si woo njuuma yëpp, waa Bofène maa ngi leen di woo bu baax a baax, ma fi xaal mu yaa bi maa ngi leen di siyaar. Waaw, waa Mbëbës maa ngi leen di woo, waa Tegba, waa Forom ga maa ngi woo ñëpp, ginnaaw raay gi ñëpp, waa marché Thiaroye maa ngi woo ñëpp, waa Daral, waa Samsam.
Waa Yëmbal, maa ngi woo ñëpp, su ma limee la damay juum, maa ngi woo ñëpp si bés bi incha Allah, ak waa Pikine gi yëpp.
Adversaire bi bëgg na làmb ji de, Param.
Non, maa ko gën a awee.
Bëgg na combat bi de.
Maa ko gën a bëgg fuuf. Baay billaay, maa ko gën a bëgg de.
Bëgg na combat bi de.
Maa ko gën a bëgg bu baax a baax, Madou.
Waa Pikine moo ko gën a lum am ci àdduna.
Barke Serigne Saliou, maa ko gën a bëgg ndax daa am si lu ma jógee. Yow man ngaa tukkal laa yow, barke Serigne Touba, te incha Allah jour ba la koy xam, waaw.
Nga ne?
Ma ne man ngaaxi tukkal laa te jour ba la koy xam, barke Sëñ Bamba. Ay kaal la nag.
Tàkkul.
Bu xamul ñendeejo na ko laaj pëli.
Waaw, lu ñendeejo?
Bu ko xamul na ko laaj pëli, loolu ay kaal la, waaw. Bu ko xamul na ko laaj pëli.
Armée bu Ndewraan bëgg na combat bi de.
Yow man ñendeejo laa yow, ñi naan ko njuuma bi, ñi naan borom xalam sa xol. Barke Serigne Bamba, bu jour ba la lépp di leer incha Allah. Dama yoreel gars yi bor te incha Allah dama koy fay.
Tegal foofu sa baaraam, dinaa ñëwaat ci yow. Boy Sarr, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay jàng.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñu ngi koy gérer de.
Yaa ngi ci koor gi wala yaa ngi ci weer?
Non, dañuy woor di dem entraînement.
Duñu woor de.
Non, école de lutte Boy Niang amul loolu noonu. Fii ñëpp ay woor di entraîner ci biir koor gi. 17 heures la ñuy commencé. Kooku jàmbaar rek moo koy def quoi.
Mais yow ci loo ne?
Vraiment, waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Di ñaanal suñu waa ji rek Param, waaw, suñu borom defal ko ndam lu set wi ci combat bi.
Mais am na combat de.
Waaw, am na combat.
Bu Ndewraan la am.
Armée bu Ndewraan, mais Param la am tamit, na xam loolu. Day xeex, day bëre.
Bëgg na combat bi de, armée bu Ndewraan.
Te xale la, ñoo ko gën a bëgg fuuf, wallaahi ñoo ko gën a bëgg de.
Moo ko gën a lu mu am ci àdduna.
Waaw, mais bu boobaa, bu suur baa dina daj, bu soobee Yàlla dina xam li ci Pikine bu baax a baax.
Mais yaa ngi ci lan?
Pikine ñoo ñëkk, ñoo njëkk ñëpp ci làmb. Waaw, mais man maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm bu baax a baax, waaw. Sama dernière journée maa ngi bëreek Caat bu Kaolack. Caat mooy itam ñëwoon arène nationale bëre fi, waaw, suñ borom defal ma ndam ci kawam.
Moom nga mujjee bëre?
Waaw, suñ borom. Arène nationale non, bëreeguma fi, Iba Mar laa bëree. Waaw, bëri naa fi, waaw, deux combats quoi, way Iba Mar.
Tey ji yaakaar boo doon def choix sa kenn ci kan nga ko def?
Sama choix? Waaw, mais ñi ma war a bëreel fii bari na. Billaahi, ñi ma war a bëreel bari na de.
Fi mu ne nii boo xam ne mu sa xol bëgg nga bëree.
Waaw, Jokkel na ñëw ñu bëre. Waaw, Jokkel sama adversaire la. Saa man dama bëre de, dama def 13 combats.
Jokkel mel ni.
Am 11 victoire, comprendre nga? Kon Jokkel war maa mën a bañ ci làmb.
Budul Jokkel.
Budul Jokkel, yeneen gars yi nañ ñëw rek.
Comme kan?
Ñu bëre.
Waxal ñaar rek wala benn.
Waaw, mais kii nu mu tudd sax, njool mi nekk Lamsaar, na ñëw ñu bëre. Abu Ñaasa.
Abu Ndiasse numéro 2.
Abu Ñaase numéro, non, Abu Ñaase mu mag mi na ñëw ñu bëre.
Ndiasse Ndiasse.
Waaw, Abu Ñaase na ñëw ñu bëre.
Borom Lamsaar.
Borom Lamsaar, man ñoon laa soxla wala bul laal. Ñu ma ci am baax na.
Ay combat der rek nga fi wax.
Non, man may der, man champion laa di.
Ah.
Waaw.
Loolu ñu yóbbante balaa ñuy joxaat mbër mi.
Ñan si?
Ñooñu noonu nga fi lim.
Non, nañ ñëw ñu bëree. Maa leen ëpp victoire, maa leen gën a doon mbër. Man maay champion Kaolack, maa fay mbër mu gën a cher fu mu toll nii jamono ji may wax ak yow. Ndakaaru yi tamit, Ndakaar dama fee marqué samay empreinte. Def naa fi deux sorties, deux victoires. Waaw, fële am naa fa ay victoire victoire, mën na huit wala neuf. Kon munuñ maa bañ ci làmb. Dama prouvé de, waaw.
Kon daal pare nga daal pour ñëw arène.
Pare naa pour tout. Waaw.
Promoteur yi daal nañ ñëw.
Waaw, promoteur yi nañ ñëw, maa ngi leen di woo, ku mel ni Gaston Production, Arburaax. Waaw, am na ñoom liñ quoi, ñi ngi waxtaan. Xam naa ne léegi tay rek yow it bàyyi nañ ko sa loxo comme li la père wax léegi rek.
Jeex na.
Waaw, bu soobee Yàlla dal jaamu.
Kontaan nañ ci yow.
Ñoo gën a bég.
Jaajëf. Param.
Madou, waaw.
Nga ne arbitre sifflé génn sa diggante adversaire
Ma def li ma war a def, jàpp daal ñibbi incha Allah bilaay.
Loolu yomb na de.
Yomb noonu lay yombee sax jour ba incha Allah.
Toog ci salle bi peex ma ëpp la nga naan arbitre sifflé ma daan ko ñib génn.
Incha Allah noonu lay demee Madou, barke Serigne Bamba. Waaw, le 12 la lépp di leer.
Am nga combat de.
Waaye moom moo gën a am combat lépp, barke Serigne Touba. Yow da ngay laajte. Yow bii yow ba jour ba la lépp di leer Madou, barke Serigne Touba.
Sànq am na loo wax nga ne biiru bat.
Ma ne bii ñendeejo bi la laa wax, ngaaxi tukkal, ngaaxi tukkal a ngi ni yow. Billaay wallaay, def ko permal nga coor de, barke Serigne Touba, bu jour ba la lépp di leer.
Loo ko yóbbu ne moom am armée bu ndew daal.
Bu jour ba na taxaw dëggal boppam rek. Waaw, na waaj lépp lu mu mën a waajee. Waaw, incha Allah bu jour ba ma jàpp daan ñibbi, ñu féete ko ginnaaw raay, barke Serigne Touba.
Daan ñibbi.
Madou gaan yow xamoo goo sax incha Allah.
Mais gars yi wax naan moo la dàq bëri na.
Maa ko dàq foo mi fuuf ba fekk ne Waaw, incha Allah.
moo la dàq bëri, moo la ëpp doole. Tontu gars yi.
Waaw, na ba jour ba incha Allah la lépp du leer. Moo ma dàq bëre, waaw, moo ma ëpp doole. Ba jour ba la lépp du leer, fu ma ko jàpp jël la, waaw, incha Allah. Loolu daf may gënal sax.
Loo koy wax, looy yóbbante, loo koy wax? Ah.
Bu jour ba Madou lépp di leer incha Allah. Madou nag di profité, waaw, di naan Bamba Milano suñ nawle la. Waaw, suñ moroom zone la.
Te dafay liggéey. Incha Allah lamb ji nag bëgg nañ ñëpp ñëw feesal ko. Di si woo ñëpp, bii grand combat la. Di si woo Balla Diop, waaw, borom nooto, ñu ngi koy woo bu baax. Bi mooy sama premier grand combat.
Ah, am nga bis.
Waaw, di woo Balla Diop bu baax a baax ak waa Kédougou yi, ñoom Abo Sakho, Modou Xaadim, maa ngi leen woo ñëpp, su ma limee damay juum. Waaw, di woo Moussa Niass bu baax a baax. Moussa Niass, ñu ngi lay woo si bés bi gaan. Galaay, ñu ngi lay woo. Ahmed Gueye, ñu ngi woo ñëpp si bés bi, incha Allah na si ñëpp jàpp gaan. Jo Ndiaye, maa ngi lay siyaare. Waaw, di woo waa Noto nag bu baax a baax, di woo waa Ségal, Mori Thioune, maa ngi lay woo bu baax a baax si bés bi. Cheikhou Cissé, waaw, maa ngi woo waa Saaw, waa Saaw maa ngi woo ñëpp, ñoom Kouma Mbaye ak Wali Gueye, Aram Paate, maa ngi woo ñëpp, Fat Ndoye, maa ngi woo ñëpp, incha Allah na ñëpp def ñaan bu jour ba ñu dem jëli ko. Di woo waa ginnaaw raay bi nag, xaalamu yaay bi na ñëpp waaj. Waa jour ba ñu xalamal ko, barki Serigne Bamba, ñu ngi woo ñëpp. Waa di woo Xalil nag, Xalil automobile, waa borom KBC, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Xalil automobile, borom KBC, ñu ngi lay woo gaan, jàppal si làmb ji bu baax. Bii grand combat dañoo bëgg xale yëpp dem stade, incha Allah. Waa te noonu lay demee, dañ koy
Param de
ak zo dañ koy rembet di waa di ñaanalaale boo yooyu yëpp, Yàlla may leen ndam.
9 points kon day mat.
Incha Allah noonu lay demee. Di ñaanal mbër bu mag bi nag, combat bi mu jëm moog Reug Reug boo ñaar di ko ñaanal ndam bu baax a baax. Waaw, te yow mbër am na lu ñu digaale affaire boobu noonu gaan na dëkk gaan mooy loolu gaan ndax ay itte woo de, barki Sëñ Bamba. Non, Reug Reug dañ koy defaral yow, incha Allah, barki Sëriñ Bamba.
Reug Reug ngeen am doomu Caaroy.
Non, yow da ngay laaj, ñoo gën dëkk Caaroy fuuf. Man Caaroy man fa laa dëkk, ñoo gën neex lébu fuuf, barki Sëriñ Bamba, billaahi wallaahi, waaw.
Loo koy yóbbante waat moom nga xamante ne mooy armée bu Nderwaal, jàkkaarloo moom boo ko la nga koy yóbbante.
Mbër gaan, waajal bu baax a baax ñi nga daan bëreel ak bii bokkul de.
Bii du yooyu.
Barki Sëriñ Bamba, bii njuuma bi la de, ñendeejo bu mag bi ngaa xit tukkal laa lay waxal nii, barki Sëriñ Touba, waajal bu baax a baax a baax gaan, mooy loolu de. Billaay wallaay, comme noonu, barki Sëriñ Bamba, billaay, waaw.
9 points.
9 points yeeg yëpp. Waaw, di nag di siyaar sama gars yi nekk ci biir. Waaw, ku fi ne ni Babacar Fall, ñu ngi leen di masaw, di ñaan Yàlla génne leen foofu zéro. Waaw, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Modou Mbacke, waa Ansu, waa gaan, lu metti góor lay dal gaan, masa coono yéen ñëpp. Gaan, ñu ngi leen di ñaanal incha Allah ngeen génn foofu ak jàmm gaan, ñëwaat fii ñu rumb ko. Barki Serigne Bamba ak bépp ak am saw, di ko ñaanal ñëpp gaan, di leen masaw si ndogal dog bi, ah, di masaw ñëpp. Waaw, di leen wax ni comme noonu, waaw, ñëw leen ak jàmm incha Allah. Waaw, ñu yombaat.
Kon le 12.
Le 12 ñu waajal le 12 rek, xale yi gaan ña ñëpp génn, ñu xalam sa xol ba mu saf. Barki Serigne Bamba, waa Mbëbës gaan dañuy xalam xalamu yaabi bu paccee taxal ñëpp. Waa forom nga, waa teg ba ginnaaw raay, baawuñ kenn, bu ñu limee rek dañuy juum. Boo fee nag ñëpp, barki Serigne Bamba. Waa marché Thiaroye gaan booy, waaw, mention spéciale booy mu nekk marché Thiaroye gaan, ay ndaw yoo xam ne 4 heures du matin, barki Serigne Touba, waaw, 4 heures du matin la ñuy yeewu, jaay ba 8 heures, demaat nooto uti bagage, ñëwaat gontuwaat. Bu ñuy dugg seen kër yi ay 21 heures, 22 heures gaan, ñooñu njukkal leen day war. Barki Serigne Touba, di leen masaw ñoom ñëpp, di leen woowaat si bés bi nag bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu njuuma yëpp, Zos Aaw Madiagne sama mag, di ko bëggee moom nga xam ne gaan jàmbaar la, ku ma laal rek lay bañ. Waaw, bëri woo dafa maa bëgg ba maasa ndeysaan, macha Allah, ku ma laal rek lay bañ, barki Serigne Touba. Di ko bëggee bu baax a baax. Ib building mbay séeréer, param bu mag, maa ngi bëggee ñëpp, param bu ndaw Cerno, ah, maa ngi bëggee, waaw, njuuma yëpp, Seex, waaw, Seex Fay njuuma bi, njuuma param bi gaan, barki Serigne Touba. Di nuyu nag mbëru ginnaaw raay yëpp, di ci jiital soog a door, mention spéciale, day jël ay affaire am di ko def si kii bi, te may ñu ko fukki dërëm, dafa luñ ko dara. Di bëgge booy dantek affaire yi gaan, gis naa diñ ci sonne, mais gaan mooy loolu, dama koy jël incha Allah. Bas ndaw njuuma bu mag bi, maa ngi bëgge ñëpp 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 gaan, su ma limee rek damay juum, barki Serigne Touba. Waaw, maa ngi bëgge ñëpp, love gaan, ba le 12 incha Allah.
Ayca, kon ñu ngi leen jox dig daje rek, ah, le 12 ak Bamba Milano ci diggante Param ak ki nga xamante ne muy armée bu Ndewaraan. Waaye ay xale bëri combat yu neex am ci biir, ay combat yu doy waar a doy waar a doy waar a doy waar. Madame la ministre, bu ko fàtte tamit, làmb ji tijji ko, tijji ko, tijji ko. Bu ko defee gars yi tamit ñu mën a nekk ci seeni yëf, ndax fi mu nekk nag Gaston war na defaat beneen face to face. Ah, gars yi ñu ngi ci, gis nga ñoom Prince dem nañ ba pare, combat bi pare, ñu ajaat ko. Buñ ko ajaatee rek day metti torop. Bàyyi lépp mu sedd. Ah, gars yi tamit, supporters yi ak ñi nga xamante ne ñoo bokkul ci làmb, nga la toog leen seen kër. Ñi nga xamante ne làmb taxu leen a jóg, toog leen seen kër. Ñi nga xam ne làmb ñoo leen tax a jóg, ñu ngi ñëw sañ sa ba rafet, toog supporters yi nga xamante ne seetaan ku ci mel ni Param. Buñ paree ñu dem ñibbi. Ñi nga xamante ne ñii raas dem nañ toog seen kër.
Dimbal leen ñu ngir Yàlla rek, parce que fi mu ne ñun nam nañ lam, nam nañ ambiance bi, nam nañ daw arène nationale, daw filmer fii param jaar ni ñu daw par ñi. Ah, jërë ngeen jëf, boole laa ameroon tey ci caméra bi, jërëjëf.
Waaw, njool mi, jaan bu gudd bi gaañ, ñu ngi lay ñaanal ndam bu baax a baax. Njool mi yaa ko fa am nag. Sëgg jaabu sigi mu jeex, comme noonu ni ko xale yi waxee. Waaw, caq mi njër gaañ, loolu nga wax de, kon nay dëgër, taxawal dëgër këj, jaan bu gudd bi. Waaw, jaamu si yow ndam.
Ayca boole, jërëjëf.